Adhésion yi bari na de, maa ngi gis ay département Kër Massar fii.
Non.
Dëkk yi ba ci Brésil fële.
Loolu ay film la, xam nga, loolu c'est juste des communiqués, loolu c'est des communiqués gratuits. Donc nga yeewu.
Waaw, mais ay kilifa ñoo koy def de.
Yan kilifa?
Ñi jiite parti ci gox yi.
Non, ñan ñoo koy def instant bi? Dama lay, c'est-à-dire secrétaires nationaux yi ci parti bi instant bi nii, c'est-à-dire parti Idrissa Seck, kii gagne, kii gagne où? Parti bi, kii gagne où? Même ñi nga xam ne ñoo gën a jege Idrissa gañewuñu seen gox. Déthié Fall gañewul Saint-Louis. Idrissa lenn kese lay gañe muy Thiès, mais sinon après kan ak kanay gañe fenn amul. Donc soo ma nee ay kàngam, du question de kàngam. Certes ay kilifa wër nañ ko yoo xam ne ci ñaaxal leen fayda la dëkkee ak yenn yi, mais amul benn kilifa boo xam toog na naan ay damay ànd ak Idrissa Sy. Loolu yëpp intérêt kese la.
Pour yow, deal daal la def, dafa dealé.
Non, moom nëbbu ko. Moom nee na waxtaan naa y a 15 mois de cela. Xëj na foofu waxu fa dëgg rek, mais ëpp na 15 mois. Mais deal bi mu nëbbu ko. C'est que xëj na Idrissa amul jomu deal, parce que deal jigu ko. Man je pense que dafa ñàkk jom ci deal, dans la mesure où Idrissa ba muy politique ba léegi, deal yi mu mës a def yëpp barkeelu.
Ah bon?
Bah oui.
Dafa mësoon a deal?
Non, yàgg na def ay deal. Lu ñu koy jën ci Ablaye Wade, lu ñu koy jën ci ñenn ñi, mais musul barkeel. Au contraire, da koy gën a yàq. Te ba tey nii, te bii nii ci la gën a yàqoo.
Yéen, lu tax muy deal ngeen toog foofu yéen tam en tant que ay cadre?
Non, du question, xam nga dafa am Non, du question de toog.
ay kilifa.
Dafa am yoo xam ne maanaam rumeur lay nekk, mais après par la suite ngay xam ne lii amoon na. Xam nga, man par exemple njortoon naa ne Idrissa mi ngi communiquer Macky Sall et tout, mais je ne savais pas que c'est à ce point là. Heure bi nii dame de compagnie la ci Macky Sall, suñ ko waxee bu suñ ko waxul, parce que moom moo ko doon xase nit ñi. Amul te da ko def sans élégance en fait. Le pire mooy Idrissa respecté wul waa parti bi, respecté wul kenn ci parti bi, et en vérité Idrissa respecté wul doomu aadama.
Coalition bi tam ñi mer bari na de. Ñoom Bamba Dièye, Bougane.
C'est normal parce que Parce que waxtaanul ak ñoom, xam nga.
ñoom ñëpp ne Amsatou Sow Sidibé. Ak Papa Diop.
Xam nga Idrissa, dama lay wax benn affaire, c'est-à-dire kilifa la mais du sang. C'est-à-dire kilifteef Yàlla moo koy def nit. Kilifteef connexion la ci wërsëg bu Yàlla di la jox ak nit ñi nga doon ko. Mais sang mooy maanaam koo xam ne maanaam c'est le relationnel avec say nawle. Deful kenn nawle, defu ko Bougane, defu ko Amsatou, def ko kenn. Ñun secrétaires nationaux yi nga xam ne ñun loon na sax defuñu nawle. Maanaam lu koy wane mooy maanaam day jël ay décisions personnelles, toog ci ñëw ne jël naa ko et puis c'est tout. Même su lay laaj sax day lay laaj laaj ko. Mais loolu ba kañ? Man dama gëm ne heure bi nii président Macky Sall lu ñu koy xeex yëpp, am na yoo xam dina toog woo état major am waxtaan ak ñoom, mais Idrissa du ko def. Ñi ngay gis ñu toog fii di wax ay Idrissa je le soutiens et tout, bañ dalee gëj a gis Idrissa, xam nga kañ la? Le jour bu muy def conférence de presse am, maanaam ba ñuy wax ne élection yi maanaam ñun perte nañ ko, Macky Sall gagné na, ba muy wax am na ñoo xam ne ba léegi si lañ gëj a teg bët. Ñi fiy nekk di ko défendre nii ñëpp gëj nañu gis Idrissa.
Mais pour yow daal, Idrissa Seck daal, lii mu def nii daf koy yàqal, mais du ci jëlee dara selon yow.
Non, déggoo mën na la dafa ñàkk jëm ci deal. C'est-à-dire xam nga deal da nga koy def muy antu, nga ciy gagné, nga xam ne yaa ngi ciy avancé. Mais Idrissa depuis 16 ans lu ñu ko jiin ci deal yëpp da koy yàqal, te bii moo ko gën a yàqal, parce que bii lu ci grave mooy dama gis ay militants de cœur laa leen mën a waxee, waxuma la ay militants indigents ñi nga xam ne maanaam dañuy cogg wala dañuy yaakaar dawal oto wala am leneen quoi ci falu Idrissa, mais des militants de cœur yoo xamante ne Idrissa luñ ko mën a jiin gëmuñ ko, mais terewul dañoon ànd ak moom. Mais dama gis ne ñooñu heure bi nii ñoo ko gën a bàyyi. Demal page Facebook am nga xool commentaire yi, da ngay gis ni day ñëw bind ngan di texte expliquer ko fu ma jaar ak yow, mais tey wàccu naa la. Loolu lan moo ko jar? CSE bi lan la? CSE amul benn pouvoir, juste joxe ay conseils. Yow doo voter loi, doo décider, doo influer ci dara. Lenn kese ngay def, toog ñu fal la, nga réunir seen nit, ngeen am oto, am Budget, après ngeen fayee ko lekk riba kese.
budget.
Pour moom xel la. Moo tax lu may wax rek moo xelam ñoo tolloo, dafa gàtt xel.
Dafa gàtt xel.
Dafa gàtt xel.
Mais li journaliste bi doon wax noonu nag ne doon nañ ko jox tamit 30 millions, fayal ko ay bor, dafa am ay bor, te yow nee nga Covid bi laalu ko.
Li ma xam ba xam daal mooy Macky xam naa dina ma dégg, na xam ne Idrissa amul benn bor, te na xam ne tamit Idrissa élection passée yi dépensé wu si dara. Loolu rek lay wax Macky. Su ma ko waxee nag Macky xam na, Idi xam na, xëy na tamit am na kilifa yi may dégg yoo xam ne dinañ xam, mais dara.
Xanaa Idrissa dafa waxoon ne dafa am ay bor.
Loolu la gëmloo nit ñi. Et puis parti bi, xam nga lu ñu wax naan ay waaw, dañu war a dugg ci gouvernement bi parce que parti bi instant bi nii amatul doole, amatul xaalis, suñu ci defee benn un an et demi, 2 ans, génn ci. Mais Non, loolu la nit ñi di wax.
Macky da koo fayal ay boram.
Mais ok, suñu duggee ci parti bi, am benn ressource financière un moment, mais où sont les valeurs en fait? Ana valeurs yi? Ana lu ñu diggee ak Sénégalais yi? Ana li nga xam ne moo tax ñu ne ah, ndaw yi, lii lañ leen mën a jàppale, lii la moo tax ñuy xeex, lii moo tax ñu ànd ak Idrissa? Amul. Parce que xam nga luy problème mooy maanaam instant bi nii daa mel ni dañoo teg drapeau Sénégal, teg benn milliard, Idrissa jël milliard bi sànni drapeau Sénégal.
Ah déedéet, Idrissa kay dafa ne le Sénégal d'abord, drapeau bi la jël.
Idrissa gëmul le Sénégal d'abord. Xamul tax gëmu ko. Parce que Idrissa su gëmul le Sénégal d'abord, dafa xeex HCCT ba pare xeex CESE bi ñu ko jox nii. Donc ba pare su ko nangoo nii, kon gëmu ko. Parce que dans la mesure où yow yaa ngi xeex ne dama bëgg maanaam ñu wàññi dundunu état bi, am na institution yoo xam dañ ko war a éliminer. Yow ci institution yi war a éliminer te yow yu nga jugé ne ñoo gën a ñàkk solo, yow nga ñëw jël ci benn, amul njëriñ. Gàcce bi weesuwul nga war a def passation de service, demoo defi ko. Te pourtant xëj na peut-être amuñu observateur yu ci mën a waxtaan, mais passation de service bu mu daw nii, obligation la. C'est un décret qui a été signé en 1976. Man def naa ci ay recherche.
Non, moom moo bëggul dem wala ndaw si ci boppam moo def déclaration dem ñibbi?
Dama ne la Idrissa, soo bëggee dégg-dëgg, dafa ragal confrontation. Gis nga jour boobu noonu, ragaloon na dajeeg Mimi Touré. Mimi Touré xam naa def yëfu jigéenam, ñàkkal ko fa kersa wala def ko genre fir jaay ko fermeté, parce que dafa ragal. Xam nga soo gisee démarche yi muy jël nii, mooy maanaam démarche personnelle yi muy jël nii, ragal la ku ko wax non la. Parti bi exemple, kenn du ko wax non. Au contraire, da ngay toog, ñi toog réunion, kilifa ne ko ah, ñun de lu ñu toog ak yow nii rek sax la, alors que on doit parler des choses sérieuses du Sénégal. Ñu war a toog lijjanti nu ñu yombalee dundu askan bi, ñi ñuy toog naan ñu ay toog ak yow rek sax la.
Mais li Sonko di wax naan lii nag moom système bi nañ ko fi jëlee, yow bokk nga ci jeunes yi d'accord ci loolu wala loolu
Lu ma lu mën a nekk la. Man dama gëm benn affaire. Dama gëm ne système bi mën nañ ko fiy jëlee, mais il faudra déconstruire pour reconstruire. Xam nga dëkk daa am fu muy toll foo xam ne moo kër ñoo yam. Maanaam da nga koy xool ci immigration. Gis nga kër bàyyi, su bàyyi jëlee ay nit ci mbedd, fab leen ci biir kër gi, doom yi dañuy génn uti bitim réew. Looloo dal si ni ndaw Sénégal instant bi nii. Soo gisee jeunesse bi nekk nii di dem uti gaal yi di dem, xam nga lu ko waral? Amuñu espace ci Sénégal, amatuñu espace boog ci Sénégal. Sénégal dafa xat ci ñoom. Lu ko waral mooy maanaam dañ fay xajal ay étrangers yoo xam ne dañ fay bëri trop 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 trop, te étrangers yi ñu si ëpp ay ndaw lañ. Soo ko xaymaa exemple daanaka ci Guinéens yi par exemple, Guinéens yi sooy xool à partir de 12 ans, 22 ans ba 30 ans ba 35 ans, xam nga loolu jeunesse la, ñoo fees si dëkk bi. 4 millions lañ fi, chiffres yi ñu ngi fi. Donc loolu soo ko bàyyee muy law, yow yaa ngi entretenir jeunesse su Guinée ici au Sénégal, te jeunesse su Sénégal moom xalaatul dem Guinée di fay développer, parce que maanaam doole yi tolloo. Léegi nga jóge ci Guinéen bi, lu muy jaay yépp Guinée lay jóge presque, moo koy transporter. Oto bi oto guinéen la, ñi koy wàccee guinéen la, kiy jaay guinéen la. Da ngay xool par exemple le marché des marché fruits. Soo demoon par exemple direction nu mu tuddati du commerce national, ñoom mënuñ la wax ne la fruit kilo temps lay jar, amul, mënuñ la ko wax, parce que guinéen ñoo koy décider, te bouche à bouche dañ koy décider. Il y a 2 ans, kilo banane presque ay 400 la woon. Léegi kilo banane 800 la, 850 la. Fii ak 2020 dina doon 1000 francs. Fii ak 2024 xëj na sax mën na doon 1200. Te pourtant banane am na ci dëkk bi, ñu ngi koy bay et tout, mais maanaam tali yi lañ defarul maanaam pour indi ko. Mais Guinée ñoom am nañ seen fulay bopp, am seen oto bopp, am seen yoonu bopp ba ñu accéder ko à Dakar pour ñu imposer leur prix.
Mais yéen vous les politiques là, dafa mel ni genre Sonko yeeg ñoom Bougane yeeg ñooñu, ñu mel ni daal ñoo xam ni xaw ñu nekk ay politique, yéen tam doo leen leen may dara.
Non, du leen may dara dans la mesure où sooy xool ñun, xam nga lu ñu intéressé.
Parce que dafa mel ni politique yi rek daal ñoom ñoo am monopole yore réew mi.
Non, non. Waaw, parce que xamul tax, parce que politique monopole ñàkk fayda la benn instant tamit. Maanaam moo tax may waral ne garab buy faj politicien jaayul pharmacie, parce que ñàkk fayda amul garab bu koy faj pharmacie. Dans la mesure où politique foog nga fen, maanaam foog nga gëm lu nit ki lu mu amul, foog nga ñoddi loo doonul pour doon politicien. Mais ci kaw lan? Ci kaw am oto, am ay garde du corps, Am ay kër bu ñu rëdd drapeau Sénégal, am benn genre autorité, am benn genre tour. Loolu mooy politique bu Sénégal, nañu wax dëgg. Maanaam y a une politique alimentaire boo xam ne moom la nit ñi di dundee, moom moo fi am. Mais nag soo doonee benn Bougane nga xam ne liggéey nga gëm, soo doonee benn Sonko nga xam ne da nga liggéey pendant tant de temps nga bëgg yor dëkk bi, wala nga nekk comme man et tout, da ngay gëm ne ñii nii maanaam ils sont à éradiquer. Man Idrissa ànd nañ lu yàgg, conseillé naa ko ci lu bëri, mais je lui ai conseillé que des choses yoo xam ne maanaam c'est purement nationaliste, maanaam loo xam ne intérêt askan bi kese la. Moom xam na ko sax. Moo tax la plupart lu bëri duñu juboo parce que voilà, dem na ba benn instant réunion yi dañu may daf may ne soo amee lu may wax bu ma ko wax réunion, parce que xam na ne su ma jógee pour wax damay wax. Man seetuma ci ne il est le futur président, seetuma ci ne ñu mu toog fi ñoom moo leen nommé et tout, seetuma ci loolu. Man askan bi laay teg ci kanam di waxal askan bi, intérêt askan bi moo ma ñor, leneen ñoruma, c'est ça. Mais nag oui.
Mais immigration clandestine nag, àjjuma ji nii gis nga dëkk bi yëpp ñu ne def nañ deuil national, mais noppi bi gouvernement bi noppi noonu, yow xaw la jaaxal wala dañu xaw a gêné wu?
Noppi gàcce. Xam nga ku tële day mel ni maanaam jëkkër rek, jëkkër bu tële day noppi rek. Da ngay dugg ci kër mu teey, fekk ndeysaan guddi gi du def dara. État bi noonu la taxawee ak instant bi nii jeunesse su Sénégal. Moo tax ma ne la jeunesse Sénégal instant bi nii dañoo xat ci Sénégal. Xam nga sax da nga maa dog ci maanaam fu may waxee ci présence su étranger yi ni ñu bëri ci Sénégal. Waxuma cadre dañu war a dàq étranger yi, du loolu. Maanaam dañu war a def ay réformes migratoires, xool dëkk bi ñu fiy dugg, nan lañ fiy duggee, lu ñu fiy ut si, ak maanaam ban intérêt la ñu amal askan bi. Intérêt boo xam ne maanaam état bi moo koy récupérer, liggéey ci, delloo ko askan bi. Parce que soo xoolee Europe par exemple, Europe toll nañ foo xam ne am na benn année boo xam ne maanaam pour nga tubaab bi dañu bañoon dem ay tuur mbalit, liggéey ci propreté, liggéey ci ay gardiennage et tout. Yooyu suñu papa yi fa jiitu woon wala suñu maam yi ñoo ko doon liggéey. Mais léegi dañoo def ce qu'on appelle maanaam revalorisation des emplois, maanaam dañoo jël liggéey yooyu noonu may ko doole, utal ko formation, utal ko maanaam uniforme, ba pare utal ko maanaam privilège boo xamante ne maanaam dañuy xam ne yow si SMIC bi, dañuy xam ne yow maanaam kii liggéey lii ak kii liggéey lële, maanaam seen salaire maanaam su méngawul tamit sore wontewul.